L'information près de vous, kontaan nañ ci yow. Man yéen rek laay topp, l'information de près de vous wala Seneweb. Ci wàllum Jojo série Babel, déféré ce matin par la brigade de recherche BR de la compagnie de gendarmerie Keur Massar pour association de malfaiteurs, détention et usage de stupéfiants. Waaw, Jojo, article de la série Babel, et ses trois alcooliques ont été placés sous mandat de dépôt par le procureur Saliou Dicko, selon des informations exclusives de Seneweb. Moo ko wax de, journal bi, Mor Mbaye Cissé. Ils vont ainsi passer leur première nuit en prison tey ci guddi nii. Tey ci guddi nii dinañ fanaan prison, Jojo ak trois personnes yi kaso. Yal nañ ci Yàlla musal. Les quatre suspects, dont Mame Diarra Diop alias Jojo. Ndeke kon Jojo Mame Diarra la tudd, ndeysaan, tur bu baax, tur bu yiw, Mame Diarra, ndeysaan. Yow waa ci def loolu mën di rek, xam nga ne yow sa papa ku baax la de, sa yaayit ku baax la de, yoon la kenn ku dul borom Poroxaan. Waaye tamit nattu du weesu, mën naa am nattu la rek. Tamit comme ni ma leen ko waxee rek, gars yi dañoo doy waar quoi. Liggéeyante bi Sénégal mën naa indi lu ne, mën naa am sax dañ koo liggéey wala ñu liggéey yaay ji wala tante ji, da ngay doy na waar. Moo tax ku gis yu mel nii daal, bu yaboo ñu ñaan ñun ñëpp Yàlla yërëm ñu rek, parce que c'est grave. Âgé de 22 ans, kon joojo 22 ans la am. Le taximan Talla Dia, 37 ans, le technicien en génie civil Babacar Dieye, 31 ans, et le plombier Baye Zal Mbeng, 18 ans, seront jugés en flagrant délit le mercredi 24 juin 2026. Ah, noonu nan sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Ñoom nan sant Yàlla ba defuñu leen mandat dépôt. Maanaam ñii ni ñoom joojo. Donc selon samay source, Mor Mbaye Cissé, Seneweb, le 24 juin incha Allah bi 2026 nañ leen jugé fële ca tribunal grand instance de Guédiawaye Pikine. Ñoom nan sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, comme flagrant délit nañuy taxaw, loolu sant la. Maanaam bokkul ak ñoom njàpp ak ñoom Liss Ndiago. Liss Ndiago ak njàpp, ñoom dañ leen a yóbbu mandat dépôt, maanaam dañuy dem toog xaar déglu juge bi. Kon dañuy topp enquête yi. Xëy na ñii nga gisuñu lu ñuy toppee enquête yi ñoom, peut-être xëy na ay consommateur rek nan yu nu jàpp, yu nu teg loxo, ba tax na dañ leen di jugé. Kon ñoom nan sant Yàlla baax a baax. Donc mercredi, ku koo xam te ne mbokk joojo nga wala jege ñaaleem, ku mën a dem ci tribunal wala 24 juin la 2026 incha Allah rabbi. Beneen bi ci tege mooy beneen information bi, Grand Dakar, Grand Dakar, Grand Dakar la xewee. Les raisons de l'interpellation du charlatan Pape Moussa. Mooy waa ji Pape Moussa mi la gaa yi jàpp. Kii benn charlatan la bu nekk ci TikTok bi, doon wax ci affaire match yi comme ni ko Fadam di defee ak gaayam yooyu. Après avoir prédit la victoire de la France contre le Sénégal pour le score de 3 buts à 1, le charlatan Pape Moussa Fall s'est rendu hier au croisement de garage Casamance, situé à Grand Dakar. Ce fils d'un célèbre comédien y a cassé des œufs, maanaam toj na fa ay nen ci garage foofu, ci rond-point bi noonu, et versé de l'eau sur la voie, maanaam toj na fa ay nen, sotti fa ndox public, maanaam publiquement la ko def. À travers ces actes mystiques, Fall a perturbé la circulation routière, maanaam ci dëgg tali bi la ko doon def ci kanam nit ñi, mais daf doon perturber circulation yi, maanaam oto yi doon dem ak a dikk ak moto yeeg yooyu mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, parce que nit ñaa ngi seetaan, nit ñi jaaxle nañu yooyu. Informé de cette entrave à la libre circulation des usagers de la route, les policiers du commissariat d'arrondissement de Grand Dakar l'ont interpellé, maanaam commissariat bu Grand Dakar ñoo ko jàpp, ah, sur place et conduit dans les locaux de la police. Il a déclaré qu'il était en train de faire des sacrifices pour permettre au Sénégal de gagner son prochain match contre la Norvège. Mooy lundi incha Allah bi, Sénégal dafa war a jouer ak Norvège. Moom nee na da doon def sacrifice yooyu pour.
Pour Sénégal gagner Norvège lundi ak jàmm ak salaam. Li nga bu dem bu jàkkaarloo procureur dina ko wax moom. Il a été ensuite sermonné puis libéré selon des sources de Seneweb. Waaw, kon na sant Yàlla comme moom. Waaw, comme bàyyi nañ ko rek, na sant Yàlla, mais xam naa ne beneen yoon dootu ko defati ndax dëgg Yàlla. Léegi il est libre. Waaw, loolu la Seneweb wax. Seneweb loolu la wax ci source Mor Mbaye Cissé, nee na il est libre, loolu la wax. Ndiaga Seck, ma ñëw ci kaa bi, xaaral ma woo kii. D'accord, dinaa ko tëj micro bi kay.
Again.
Léegi gars yi, kaawu Ndiaga Seck bi tax ma taal live bi tey, ci laay ñëw nii nampal leen ko ci li mu wax. Ndiaga Seck ñu ngi ko def mandat dépôt le 18 mai 2026 bii passé, donc un mois lay doog am 2 jours. Biñ ko jàppee nag, dafa am ñun ko jàppandool, ay moroomu jeel. Maanaam xam nga kaso, booy doog a dem kaso, ñin la jàppandool ñooy doon sa wéttalukaay, ñoom ngay waxtaanal, du ngeen am na boo quoi, parce que bu ñëwee da nga koy laaj sa problème, moom mu laaj la problème, parce que nekk ngeen ci benn néeg bu lëndëm, néeg boo xam ne da ngeen di jaaxle. Donc tu vois, foofu amul na boo, foofu da ngeen di waxtaan, da ngeen di wax. Bi Yàlla dogalee ñu ne cëpp ñoom yóbbu leen ci kaso bi, simmi leen ba nu set, comme ni ñu koy defee, dese dara day am benn barrière. Njaga bi ne ko jonkonal, moom daf ne mënul jonkan, moom du jonkan, parce que da ndiggil dafa am xawma làmbar, xawma nu ñu koy wax, xawma ban xeetu maladie, dama fàtte ni mu ko expliqué maladie boobu. Ba noonu mu xew, après gars yi bàyyi ko mu dem. Mais avant ñu koy bàyyi mu dem, dafa génne ay papier médical am. Donc Njaga bi muy dem, heureusement dafa mel ni préparé woon na ko, parce que am na jelmaan yu bari yoo xam ne bu nu feebaree, bu nu demee après dañuy dem woote seen waa kër pour ñu indil leen seeni këyit médicaux yooyu. Te loolu mën na jël tuuti temps, parce que garde yi boo demee ne damaa feebar te indiwoo këyitu docteur, mën na la bañ a gëm. Donc léeg-léeg yu mel noonu dafay am ba nit ki xaw a daanu wala yooyu, wala mu sonn lool, ñu doog ko jël yóbbu. Njaga bi muy dem yóbbu na ay këyitu médicaux. Bi mu waxee loolu garde bi, mu génne ay këyitam wan ko. Donc bi mu leen wanee loolu, moom ak beneen waay rek ñoo fa am feebar. Benn waay ji dafa am problème mu loxo, moom it yoroon na këyitu médicaux. Donc bi ñu yóbboo yenn gars yi seen chambre ba pare, parce que fi leen simee, bu ñu solee seen yére ba pare, jël seen bagage, kenn ku ne dañuy taxaw appel leen ne la diw, nga ne waa, ñu ne la chambre nangam, diw, ñu ne nga ne chambre nangam, sàng nangam, ba ngeen jeex dem. Donc bi loolu xëyee, moom Njaga yóbbuwuñ ko ci chambre am directement, comme wane na këyitu médicaux yi, wane dafa feebar, dafa am problème mu ndigg ba tax mënta jonkon. Donc nañ ko yóbbu ci major bi. Major bi mooy infirmerie. Mu dem présenter ay papiers am, joxe lépp pour ñu war ko mën a defal traitement. Ay naaxu këyit nag la fa génne, ay naaxu comprimé la fa génne, façon pilule bu ne dégg naa génne na ko fa, façon garab bu ne, buy garabu jinne, ay doom ak lu ne.
Waaw, génne na ko fa. Doom yu bari, mbuusu garab la yor. Donc bi loolu xewee, prison bu Louga ñi ngi ko njëkk a yóbbu chambre 9. Louga am na prison ba, am na chambre bu ñuy wax chambre 9. Chambre 9 foofu dafa am. Chambre 9 bu Louga aussi tamit, il paraît dafa mel ni comme chambre 9 bi nekk Dakar Rebeuss, maanaam dafa metti, paquetage la, dafa jaxasoo. Donc première guddi Njaga ku sonn, sonn na fa moom, sonn na fa, daj na fa métit. Bi mu xëyee suba ak connaissance am, peut-être ak ay nit yu baaxam, am garde bu ñëw woo Njaga Sekk, mu wuyu, ñu miite ko chambre 3. Kon fii may wax ak yéen nii ca Louga, Njaga mi ngi chambre 3 ca kaso bu nekk ca Louga. Chambre 3 nag, buñ koy wax ca Louga, mooy chambre la boo xam te ne nii bëriwut nit. Actuellement quatre personnes ñoo fa nekk nii may wax ak yow. Chambre bi bu bëree nit ba bëri nit, six personnes lay jël, mais jamono ji quatre personnes ñoo fa nekk. Chambre boobu mu nekk aussi, duñ tëj bunt bi, maanaam kenn du tëj bunt bi. Bunt bi noonu lañ koy xëy di ko bàyyi suba ba ngoon. Ñi xam kaso xam nañ li may wax. Même Rebeuss am na fa chambre yoo xamante ni duñ tëj seen bunt. Foofu yenn criminels yu mag yi ñoo fay nekk, wala ñu yàgg, nga xam ne dañoo yàgg ci kaso ba, def fa ay 8 ans, 7 ans, affaire yooyu nga xam ne ñoom day leer ñi ñu fidèle nan, daw ñu demuñu fenn, nga xam ne ñooy attaayal garde yeeg yooyu, xam nga, nekk ci besoin garde yeeg yooyu quoi. Daanaka dañuy jàppale garde yi ci lu bari, wala ay kilifa nekk fa. Donc chambre boobu kenn du ko tëj, day ibbeeku suba ba guddi jot ñu doog ko tëj, bi Njaga nekk. Donc Njaga ma nga ca kaso ba di fël-fëlaale sans gêne. En plus nëbbatuwul ci moom li mu doon. Ñi muy waxtaanal foofu ñëpp xamal na ne moom lii la doon, nëbbatu ko. Maanaam mi ngi tëdd kasoom normalement, nee na moom amul benn problème, benn jafe-jafe ci kaso ba amu ko fa. Mi ngi nice, mi ngi fël-fëlaale saa bu xëyee, fël-fëlaale toog ak ni muy waxee wiccaxoog yooyu. Bu xëyee tamit dina dem voté ji, woote téléphone ca télécentre ba fu ñuy wax spécial, parce que chambre yu mel noonu ñoom dinañ leen privilégié ñuy woote ay téléphone. Du bokk ak ticket yi ngay jënd. Boo jëndee ticket ba pare, parce que de 9 heures à midi, 13 heures, 14 heures, di nga dina la ba 17 heures di nga jënd ticket di woote. Mais bu gaa yi posé, dañuy dugal jelmaan yi wala heure appel. Mais ñoom dinañ am beneen privilège boo xamante ni dinañ mën a dem toog foofu voter, te fekk ne jelmaan yaa ngi ci biir. Fi mu toogee di woote téléphone, fanaan ma nàmpale foofu, nan ma ko nàmpale. Maanaam Njaga Sekk ki mu doon waxal, du ma tudd turam, te su ma déggee dina xam ne li may wax dëgg la. Mu ne ko: neel Ahmed Aïdara mu taxaw ci samay mbir, ndax bu ci taxawut fii ak 2 mois, Ahmed Aïdara nee na dina ko fekk si, dana ko fekk si ca kaso ba. Lii Njaga Sekk moo ko wax Ahmed Aïdara. Question bi nag, question bi mooy Ahmed Aïdara, yaa ngi ñuy dégg, parce que fii moom gars yi moom mooy loolu, lan la ko partagé wala nga toog di seetaan, ça dépend. Dinaa ñëw ci lépp leeral ko, mais bala may ñëw dafa amoon ay question yu ma la bëgg a laaj. Lan nga séq ak Njaga Sekk ba Njaga Sekk war la menacer ci loolu? Parce que Njaga Sekk woowul Ahmed Aïdara direct, mais dafa am intermédiaire, du ma tudd turam. Intermédiaire boobu la Njaga Sekk wax ne neel Ahmed Aïdara bu taxawul ci samay mbir dina ma fekk si ci kaso bi, maag moom la. Donc Ahmed Aïdara, yor nga làmmiñ, kenn ëpp la làmmiñ ci réew mi. Donc lan moo tax Njaga Sekk osé waxeek waajooju ci ton boobu? Lan nga séq ak Njaga Sekk? Ndax danga laale ci mbir mi Wala laale woo ci mbir mi, duma ci excès gum, duma waxagum dara, parce que damay wax rek information yi ma xam selon samay sources. Sénégalais yi analyser, sénégalais yi moom dofuñu. Tuumaaluma kenn, saagowuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw, nekkatuma ci yooyu. Information laay joxe comme télé yëpp ak rajo yëpp. Information bu ñëw la, bu wàcc, duma ci xaabaabal, duma ci yokk, duma ci wàññi. Nii la information bi ñëwee. Jelmaani ñoo ma ko nàmpal, jelmaani seen jëmmi bopp ñoo ma nàmpal kaa bi, ne ma ñoom ñoo toog dégg Ndiaga Seck wax lii. Mais bu Ahmed Aïdara taxawul ci ay mbiram, dana ko fekk si. Te ku xam Ahmed Aïdara, merci Babacar, bi yëf yi tàmbalee ba léegi xam na ne moom moo ciy def point de presse bu saf-sap la ciy def, du may dara gaay. Chaque jour mi ngi wax, chaque jour mi ngi ciy wax. Léegi lii Ndiaga Seck waxal ko moom, na ko weddi. Loolu rek man jaru sax muy wax ak man, soxlawul muy wax ak man, na toog ci teleem weddi Ndiaga Seck. Ndax Ahmed Aïdara bi yëfi tàmbalee ba léegi tamit ngeen dem xool vidéo yi, ndax est-ce que mës na wax dara Ndiaga Seck ci revue de presse am? Dem leen ngeen seetaan vidéo yi, dem leen ngeen arrière cassette yi. 18 mai nan def mandat dépôt Ndiaga Seck. 18 mai bi passé nan ko def mandat dépôt. Dem leen ci vidéo yi Ahmed Aïdara defaloon mboolem borom ñaari tur yi jàppoon, ku mel ni Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé, Doudou Lamine, Cheikh Diop, ñoo ñëpp. Bu leen ma weddeegum, man dama leen jox source yi leer, teg leen ci code. Nan bàyyi émission, man doxewuma émission. Dëkk bi ñun ñoo ko, nous tous, nous sommes tous des Sénégalais. Sëñ Bada yi, Ahmed Aïdara yàgg na fi, yàgg naa fi, mosoo leen dégg mu wax ci Ahmed Aïdara lu négatif bu def. Billahi wallahi wa taalaahi, barke alxuraanul karim, li may wax nii sosuma ko, du lu ma créé. Jelmaan Louga ñoo ma nàmpal. Fii ma nekk ci Maroc, su ma toogee fii ne la Ndiaga Seck demoon na chambre 9 la njëkkee rentré, chambre 3 la nekk actuellement. Dem leen ngeen gëstu loolu ndax dëgg la wala du dëgg. Je vous dis que la vérité fii moom, parlons vrai. Dem na ca maso beeg lépp lu leer laa teg ci taabal ci. Li ma teg leer na, nekkuma ci parparloo, yéen a nekk ci parparloo. Man su doon sama biir kër la sax, noonu laa koy waxee, information bi noonu laa koy joxe. Dem leen ci émission Ahmed Aïdara yi, ndax nim doon jàllalee ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom Doudou Lamine ak ñoom Djibi Dramé, ndax noonu la waxee ci Ndiaga Seck wala waxeewul noonu ci Ndiaga Seck. Lii rek laa am lu ma leen di wax. Bala ngeen may weddi, dem leen ngeen xool ba pare. Ahmed Aïdara nag yor na panel, te réew mi moom koo fi waxal ay bal, xanaa dina la porter plainte wala mu génn taxaw wax. Na wax nag, te xam naa ne bis bu tontoo Ndiaga Seck ci wax ji ma wax, ah, xaw ma fu ñuy mujjee ñoom ñaar nag. Xaw ma ndax dana wuy ji, ndax xaw ma ndax Ndiaga dana ko cëppeel wala du ko cëppeel. Amaana bu déggee lii sax dana ci gaaw taxaw ci ay mbiram. Man wóoruma, mais daal li wér te wér, Ndiaga Seck ci gémmiñam wax na lii. Beneen bi ci tege mooy Ndiaga Seck day wax bu waxtaanee ak jelmaan yi, nee na jelmaan yi ñu ñaanal ko mu gaaw jàkkaarloog juge bi. Ça veut dire Ndiaga Seck dafa bëgg a dem enquête, jàkkaarloog juge bi. Lii mooy demeuru Ndiaga Seck. Yéen ñi may seetaan, ginnaaw bi ngeen ma ñaanalee pare, ñaanal seen bopp, Ndiaga Seck nee na ngeen ñaanal ko mu lu mu gën a gaaw mu dem toog jàkkaarloog monsieur le juge. Lii wax Ndiaga Seck la. Bu dëgg rek ngeen bëgg a dégg, dëgg rek ngeen bëgg a dégg, dëgg gaa ngoog. Comme yéen ma dëgg ngeen bëgg a dégg, man moom xooluma ko kontaan, xooluma ko mer, dëgg gi lay génne. Man Peuple bi laa àndal, peuple bi laa faral, topp ma kenn ku dul peuple bi. Li peuple bëgg rek mooy dëgg, vérité, parlons vrai. Faralu ma kenn, sama yoon nekkul ci kenn, doxewuma tamit émission maanaam du ma xam dëgg di ci dëgg sama tànk pour protéger kii wala protéger kii, nekkuma ci loolu. Dëgg gi laay génn ni mu amee ba bu ëllëgee bu génnee moom dina ne sëñ Bada soit lenn rek ngay dégg mooy waxoon na ko, waaye sëñ Bada duulkat la mu kii wala nangam du am. Li des sama dund man ak yéen moom loolu dootul am. Moom kay fu ngeen information bi xawma kañ lay dox ba génn ngeen yëg ko, mais sëñ Bada waxoon na ko rek. Waaw, sëñ Bada waxoon na ko rek, miin naa ko nag. Waaw, day fen ak du wax ko tu dëgg ak dafa soxor ak day yàq ak noonu, miin naa ko. Birki démboo ci mujj bi ma leen waxee ci njàpp lu ne commentaire yi dem leen ngeen seetaat ko. Ñi doon commentaire ci njàpp ñoo ñëw di commentaire. Bi ma leen ko waxee ci jooja tamit même chose. Waaw, man moom yooyu miin naa ko, mais ça freñentew ma, dafa may yokk, su ma yokkul du ma wàññi, ndax àdduna moom xeex la rek. Àdduna moom ñii dañuy bëgg, ñi di bañ. Waaw, te ñi bañ lu baax toujours ñooy ëpp. Waaw, toujours ñooy ëpp, ñooy ëppi moyen. Waaw, mais pas-pas mooy gagné. Pas-pas, waaw, naka jekk pas-pas moo fi nekk, te man pas-pas moom maa ngeen moom 100% laa yor, yoruma 99, 100% laa yor. Du ma daw, du ma daay, du ma en arrière, damay dem, on y va. Ni ma leen ko waxee à chaque fois rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na bu nit taxawee nii, ñi la bëgg dañuy jàpp nii, ñi la bañ jàpp nii, fexeel bu ci kenn bàyyi, parce que ku ci bàyyi nga daanu. Kon man loolu fere ñeentew ma, dëgg gi moom du ma koy génne teg ko ci taabal ji. Dëgg Yàlla ako moom. Ah, dëgg moom Yàlla ko moom. Ah, li ma wax nag yaakaar naa ne lu leer naññ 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 la. Ah, lu leer naññ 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 yaakaar naa laa wax. 18 mai nañ ko jàpp, dem leen ngeen gëstu ci information yi, ndax Ahmed Aïdara ni mu waxee ci gars yi noonu la waxee ci Ndiaga Seck wala waxee ko ci Ndiaga Seck. Loolu rek doy na sëkk. Bu leen neexee nga après ngeen ñëw def seen analyse, jàngat, xool ba xam ndax sëñ Bada li mu wax tegu na wala teguwut. De 18 mai yàggul de, deful un mois. Jour bi ñu jàppee Ndiaga Seck, boo demee ci YouTube nga tàppe ko Ahmed Aïdara revue de presse am, wala xaaral ma tàppe leen ko, bu ko defee ñu teg ko en direct ñu déglu ko. Yaakaar naa moo gën a neex sax. Xaaral ñu xool, ñu xool lan la ci wax ba xam. 18 mai moo gën a gaaw. 18 mai lu mu tombeel sax. Moo gën a gaaw. 18 mai 2026, jeudi la woon. Mi ngi nii, gis naa ci benn bi 19 mai la. Xaaral ñu xool ba xam 18 mai bi gisuma, dafa mel ni Ahmed Aïdara est-ce que wax na ci? Xaaral, bu nekkul 18 mai rek nekk 19 mai. Et puis nii may vérifier tamit, après yéen ngeen vérifier. 18 mai laay xool revue de presse Ahmed Aïdara yi, lu mu wax ci Ndiaga Seck, ndax wax na ci wala waxu ci, ñu xool ba xam. Boobu ci Ousmane Sonko la, donc gisuma mu taf fi daray Ndiaga Seck, Ousmane la taf. Un départ avec deux mineurs déjoué à Soumbédioune. Donc ci kii bi la wax, xaaral, ci Jomaay la, xaar leen rek kay léppay leer.
Non, man juin laa def de, juin, non mai. Ay waa jëlee 18 mai. Waaw, xaaral, ni 18 juin la may indil, 18 mai, 18 juin la may indil. Xaaral, ci man la de juin. Revue de presse du lundi. 19 juin moo tax 18 mai bi ñëwul. Xaaral, 18 mai mi ngi nii, voilà, 18 mai mi ngi nii. Revue de presse Ahmed Aïdara, 18 mai 2026. Maa ngi koy avancé, maa ngi koy avancé pour gis ko. 18 mai mu ni ma koy seetee, ngeen dem seetee ko noonu yéen tamit. Fi mu kenn mënta nax kenn. Su léegi ma xool 19 mai ba xam, parce que peut-être 19, 18 mai ci ngoon ci jour bi. Xaaral ma xool 19 mai. Donc dafa résumé rek dem. Da ko résumé, da ko résumé rek. Léegi ñu xool plateau bi ba xam yéen a ngi dégg. Da ko résumé émission yi mu def y a un mois, mi ngi nii. Un mois fii mi ngi nii. Un mois yu am émission bi def na un mois, gisuma fenn yoon fu mu tafee Ndiaga Seck di ci wax émission yi fii. En tout cas daal moom nee na Ndiaga Seck daal amul sida, wax na ko, daal di koy tëb, daal di dem. Donc gisuma ci leen ni ma ko wax, ni ma ko xool, ni ma ko seetee nga ba gis ko. Yéen tamit am ngeen droit ngeen dem seet ko. Bu ngeen ko seetee ci YouTube bi, jël seen temps ngeen xool ko, da ngeen ko gis. 18 mai la, 18 mai nanu placé, def mandat ak nan ko placé fële ca prison bu Louga. C'est pas le 20 mai, c'est le 18 mai. Je précise et je persiste. Leer na, je précise et je persiste. Man sànniwuma kenn, bu kenn dofloo kenn. Waaw, le 18 mai, ku koy xool demal xool à partir de 18 Mai. Waa d'accord, 18 mai ba tey ba 19 bala 20 rek, mais laal le 18 mai lan ko placé ah fële mandat dépôt. Donc dem leen ngeen xool ndax Ahmed Aïdara ni mu doon waxee ci ñoom Pape Cheikh Diallo, waxee ko ci ñoom Doudou Lamine nangam ak nangam, ndax noonu la waxee ci Ndiaga Seck. Ngeen dem xool ba xam di ngeen comprendre ba xam sëñ Bat li muy wax dëgg lu dëgg. Ndiaga Seck nag mi ngi ñaan pour mu gaaw taxaw enquête comme ni booy yi nga xamante ne ñoo rayoon Aziz Dabala ak Wali, Yàlla leen Yàlla yërëm, xar leen àjjana. Ñu ne ma woon sëñ Bada, ñun enquête nañ bëgg a dem, enquête nañ bëgg a dem. Juge bi tamit woo leen enquête. Fii may wax ak yéen, Ndiaga Seck dafa nee na dafa bëgg a jàkkaarloog juge bi. Bu dee sénégalais dañ ma weddi, juge baa may dégg, na ko woo. Loolu kese la, amul leneen. Waaw, lu ne mën na xew nag. Ndiaga mën na cëppeel, mën na bañ a cëppeel, loolu moom la concerné, moo xam. Mais daal bu mu leen bett, mën na cëppeel, mën na bañ a cëppeel. Ah, waaye daal moom waxoon na ko rek ngeen di dégg, sëñ Bada waxoon na ko. Waaw, sëñ Bada waxoon na ko rek daal ngeen di dégg. Moom kenn du ma weddi ndax man doxewuma émission. Man Ahmed Aïdara yàgg naa ko dégg parce que moom ak Ahmed Ndoye ñoo ngi fi doon kalaasante. Ahmed Aïdara di ko jiiñ Ahmed Ndoye, Ahmed Ndoye di ko jiiñ Ahmed Aïdara, te ñoom ñaar ay waay nañ woon de. Maanaam bis bu ngeen déggoon ñu ne jàpp nañ Ahmed Aïdara, bu ngeen déggee tamit ñu ne jàpp nañ Ahmed Ndoye, bu mu leen bett. Man kay damay wax, man faraluma kenn de, awma parti. Yéen yéen a am parti. Man peuple bi rek, yéen a am parti. Man du fii du fee, bokkuma ci fenn, na leer. Yéen a am parti di doxee émotion. Non, buñ wax lii ak kii ci ñun la bokk ak kii nangam daf ñuy défendre, déedéet, man doxuma ci loolu. Na leen défendre milliards yoon, sama yoon nekk, sama fu dëgg Yàllaa ko moom. Sénégal moom mboolem dañ ne borom ñaari tur yi bu ñuy jàpp nan jàpp ñëpp. Amul kumba am ndey, amul kumba amul ndey, amul kii fii la bokk, amul kii fee la bokk. Képp koo xam te ne bokk nga ci te ñu wax sa tur, na la procureur dem jàpp ji. Képp koo xam te ne bokkoo ci, bul la ci taqal. Li mooy dëgg. Pas de émotion, pas de parti far-far, góoma ko wala ñu bàyyi ñëpp, parce que képp koo gis rek am na ku mu àndal. Ba ci Pape Cheikh Diallo mi, bu ngeen laajoon Viviane Ndour ndax ñu bàyyi Pape Cheikh Diallo, waaw la leen wax. Bu ngeen ko laajoon caution, mu joxe ko, ndax parce que du koo bëgg, moom la bëgg. Koo gis am na ko mu bëgg, mais buñ tollee ci defar, jub ak jub jubanti, defar moom fépp la, amul fii faa fa nangam. Loolu moom yéen ñi am émotion di doxee noonu, yéen la ko yéen la engagé. Man de engagé wu ma, te juge bi ma laajee man engagé wu ma. Te sénégalais yu bëri tamit noonu foofu na nekk ci dëgg na ni dox. Yéen ñi am caprice nag ak seytaane ak naafiq ak yooyu, yéen la concerné. Mais lii moom bis bu Yàlla namee mu feeñ, dina feeñ ba mu neex. Ku mën na nga dee wala nga xaru, yow la. Te dinañ ko wax tamit. Waaw, yow la concerné, mais man moom nekkul moo fi kenn ci côté boobu pour mu leer. Moo bëgg rek mu leer de, seen yooyu moom doxuma ci. Waaw, doxuma ci de. Moom kay bu ñuy jàpp ku ci bokk nañ jàpp ñëpp. Waaw, amu gën fii rëy làmmiñ, amul nangam, amul nangam, nañ jàppandoo ñëpp. Waaw, looluy dëgg. Waaw, ah mais dëgg Yàllaa ko moom. Man nekkuma ci yooyu de, nekkaluma ci loolu kenn. Loolu ko am sax saytaane na nga ko téye, yow la concerné. Waaw, ku am sa bëgg-bëgg say nangam, yow loolu yow la, mais dëgg moom Yàllaa ko moom. Lii moom Ndiaga Seck moo ko wax. Waaw, Ndiaga Seck ci boobu moo ko wax. Waaw, moo ko wax de, moo tudd tur, moo tax ma tudd tur. Waaw, bu tuddoon tur du ma tudd tur. Ahmed Aïdara nag bu amee pour porter plainte, na def, na dem porter ji plainte wala mu am lu muy dem. Mais man nii laa jotee message bi, nii laa ko waxee. Ndiaga Seck moom moo ko wax.
Li ma leen wax tamit source bu leer la. Chambre 9 nañ ko yóbbu woon, jëlee ko chambre 9, indi ko chambre 3 ci ay lijjanteem. Chambre 3 ba mu nekk kenn du ko tëj, maanaam Njaga Sekk day xëy di dox ay soxlaam ci cour bi suba ba ngoon, kenn du ko tëj. Ma ngay tëdd kasoom firi. Boo ko laajee danaan la mi ngi baax. Njaga boo ko laajee ci kaso bi nii danaan la maa ngi ci jàmm ak salaam. Enquête laa bëgg a dem. Njaga nee na enquête la bëgg a dem, enquête jàkkaarloog juge bi. Daan ne woote téléphone kam doon waxal téléphone ne ko nel Ahmed Aïdara bu taxawul samay mbir fii ak 2 weer dina ko fekk ci kaso bi. Ndax Ahmed ma ngi cay taxaw wala taxawu ci, wóoruma. Waaw, Ahmed lum ci doon silip la ci wala tubay la ci, wóoruma. Message bu ma dégg la di leen ko wax, nii la amee. Nag dem leen ngeen def seen gëstu ci YouTube bi, xool ba xam ndax bi affaire bi amee ndax Ahmed nee na am Njaga indi Njaga, ndax loolu am na ci revue de presse yi ak plateau yi muy def suba geeg yooyu, wala plateau yi muy def ngoon gi. Bu ngeen demee seet le 19 mars, le 19 mai ci matin bi, émission bi ñu def le 19 mai matin, 19 mai soir, le 20 mai, bu ngeen ci gisul moom ngeen noppalu. Bu ngeen ko gisul moom le 19 mai waxul ci Njaga, le 20 mai defu ci plateau comme ni mu doon waxee ci ñoom Pape Cheikh Diallo. Dem leen ngeen tëdd nelaw te xam ne Mara te déglu Mara di peuple. Kon bu ci waxee nag ngeen doog a xool leneen du ngeen def. Mais man source bi ma joxe moom source bu leer la. Waaw, source bu leer laa leen jox. Waaw, borom ñaari tur moom dama koo xam, duma ko tuumaal nit. Waaw, duma ci tuumaal nit, dara jarul ma ko dara. Waaw, dara jarul ma ko. Mel ngeen ko. En tout cas Ahmed Aïdara moom amee ndoom booyam la woon, ñoo doon ànd nii kol kérési, te ñoom ñaar bokk ñuy at. Ahmed Aïdara moom ak Ameth Ndoye fopp. Lan moo tax ñoom ñaar ñu doon ànd nekkoon ay xarit kol kérési, jékki-jékki bàyyante bu kenn ku ne du tudd sa morom, te ñoom ñaar kenn ku ne yaa ngi koy jiiñante sa morom. Ameth Ndoye mi ngi koy jiiñ Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara mi ngi koy jiiñ Ameth Ndoye. Luy problème bi? Bu ngeen gëstu loolu, bu ngeen gëstu. Ah, bu leen dara bett de. Gis nañ fi Kader de, fii ngeen gis Kader muy toog di décortiquer, ñu koy wax ci borom ñaari tur yi, muy décortiquer, di ci décortiquer lu doy waar, di ci xuus lu doy waar, lu ne mu wax ko ci. Dañoo xëy xëy ne ko terroriste jàpp ci ka bokk muy xaan-xaan yi, te lu ne wax na ko ci, wax na ci lu ne. Bu leen dara jaaxal, fii Sénégal la. Gars yi seen làmmiñ nañ yor di fóot seen bopp, di passé seen bopp, comme Pape Cheikh Diallo. Gis nga ko ci plateau télé la doon toog di def émission, di fóot boppam, di passé boppam. Waaw, moom bu leen dara bett, ñu ci dara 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 bett. Waaw. Leen dara bett ci loolu. Maa wax ak yéen de, leen dara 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 bett. Ay diw nangam ak li muy wax ak ni mu koy décortiquer ak yooyu, bu leen ci dara bett. Waaw, benn defkat du toog ci plateau naan maa def wala du ma décortiquer, du ko def. Da ciy décortiquer, da ciy taq. Bala ngeen may weddi daal di ma saaga, dem leen ngeen vérifier. Comme yéen a tàmm ma leen nàmpal lu leer. Bu ma waxee lu leen arrangé wul tamit, bu leen ma saaga. Nii daal la demee. Ñi demee émission nag daa bëri dañoo xam te ne moom bu nu àndeek nit rek wala mu ànd ak seen leader di leen défendre daal, pour ñoom doo ko laal. Boo ko laalee rek dañ lay saaga wala ñu di la xasak wala di la dénigrer wala di la wax nangam ak yooyu. Man nekkuma ci yooyu, xeexewuma kenn ngir kenn, dénigré ma kenn. Damay wax selon samay source information. Waaw, samay information ni mu ñëwee laa koy wax. Te it bala ma ciy wax sama information, dama koy gëstu ba mu leer, dama koy gëstu ba mu leer, dama koy gëstu ba mu leer. Waaye déet, waaye bul insister, yow dama lay bloqué de, nga may seetaan di ma woo.
Dama lay bloqué de, nga may seetaan di ma woo. Dama vocal ma dégg. Loolu noonu nit noo koy seetaanee di ko woo. Sama numéro maa ko def foofu kay, ma lay bloqué de. Foo leen fekk nag amuñu njëriñ. Ñaare ñi lay woo ni ngay live ni ñu lay woo, foo leen fekk amuñu njëriñ. Seen yëfi bopp noonu lay wax, bëgg bàyyi ba ngay live ñu ñëw di la, du ngeen bàyyi loolu. Bu ñettaatee dama lay bloqué de, ngay dem kay. Gars yi, beneen bi ci tege mooy liveur yi, Adamo, Kaliphone Sall, si Ahmed Cissé, da leen sol culotte yi nag, dafa tàng parce que Paris dafa tàng de, période tàngoor nekk. Maa ngi leen koy wax keroog. Waaw, yéen ñi may seetaan, spectateurs yi, ah, da leen wax gars yi ñuy sol ci culotte yi parce que fi may wax ak yéen, dëkk bi dafa tàng, ah. Waaw, dafa tàng. Paris tàng na, Allemagne tàng na, vous voyez, donc nañu sol culotte. Waaw, c'est juste benn kii la bu may wax nii rek. Waaw, parce que fi mu toll nii réew mi xaw a tàng, maanaam nañuy def nii sol culotte comme nii ma koy defee nii. Waaw, culotte lay may nii pàcc. Waaw, pàcc lay may nii, dafa tàng. Gars yi dañuy sol culotte, def nii nga culotte. Waaw, ñu sol culotte nag, ñu sol culotte def nii, waaw. Ne leen ñuy sol culotte nag, waaw, loolu mooy dëgg. Def nii, def ni Mara du peuple, kooku ku ragal bu ko def. Waaw, dafa tàng, dafa tàng. Kali Paris dafa tàng. Waaw, Capo, Allemagne tàng na, Italie tàng na, da leen sol culotte nag, tàngoor bi nii. Gaa yi nag damay ragal, est-ce que ñeme nañoo sol culotte? Bu ngeen bëggee ngand ngandalu ba naan da ngeen roy sëñ Bada Mara du peuple, di ngeen mere seen bopp, di ngeen xam ne sénégalais mën a tooñ seen yeel yu sew yu modd yooyu. Bu leen di wax rek bëgg a mel ni dama leer naa leen wax de, wala ngeen commencé jël ganus gi, wàcc ci ganus gi di def ni Mara du peuple, nga xam ne bu ko neexee teg lay tànkam def nii, sol kilottam nii. Bu leen kenn jay de. Waaw, dafa tàng, il fait chaud apparemment, il fait très chaud. Waaw, donc day leen sol kilo, dafa tàng, dafa tàng, période tàngoor la, da ciy baax. Ah, mais Fatima, waxuma dëgg, dafa tàng di na ñuy sol kilo ñu ko xam naa. Fatima ndeysaan, yaa ngi imaginer yeel yi nga nar a gis, yeel yi. Waaye Ramata, waaye Ramata, Ramata, xam naa yaa ngi imaginer non yeelu kali yi. Non, non, mais kali amul ay yeel, pourtant kali am na ay mole nag. Kali am na ay mole. Naxa, ah, wax naa dëgg di. Même Rox na sol kilo nag, na ko maye parce que Allemagne dafa tàng de, il fait chaud. Sol bu mën a sol daj moom, da nga war a sol yëpp, waroo am sens interdit. Waaw, Rox war nga mën a maye benn pàcc, xam nga, bu gàtt nii, toog nag ràcc, gaa yi xool molo yi nag, ndax tànk yi moom daraa ngi ci wala dara new ci. Di am solo nag. Waaw, loolu la ciy baax nag. K69. Ah, il fait chaud, il fait chaud quand même après moi, il fait chaud, très chaud. Donc di ci maye kilote nii ci heure bi, période bi da ciy baax, da ciy am solo. Donc message ma leen lancé rek la, bu leen ci mer nag. Waaw, bu leen mer, waaw. Su ma lekkee lu kii rek nii la may def, sama estomac bi mooy sonal quoi. Mais nag bu mu tax ngeen jënd kilo suba ñëw sol ko fii. Sénégalais yi dañoo mën a tooñ de, surtout xale yi jigéen yi. Ay bis bu leen rëy jàppee ba ngeen naan da ngeen jëndi kilo, dem jëndi kilo ñëw sol ko, yëkkati ay tànk aji yel fii, bu ko gaa yi capturé rek ngeen mere seen bopp.
Wala ngeen jiital baa, ngeen sol baa sax mu xaw a tane. Bu ngeen jiitalee baa sax, waaw, dina xaw a tane, waaw. Ah ndey, wax naa dëgg de. Xam naa fi mu toll ndeysaan, xale yi dañuy imaginer Kali mu sol kilot wala Kappo mu sol kilot wala Roqee Faal rox mu sol kilot nu muy mel. Ah, doy na war na yéeme de. 11 ay misu yaa bon. Misu nee na wax nga dëgg de, comme 11, comme ñaari un de. Seet të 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 të, ndax loolu kenn du ko lijjanti. Loolu
Damay jaay maat. Kala sa suuf kala.
Loolu dina doy waar de. Jaaykatu màdd. Ah moom